Ah, buur a ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel ñun ak yéen sur Bprod Média. Tey nag ma seet si waat sama waaja yàlla bin Koroxe.
Koromama.
Papi Général Koromak.
Maa ngi nii.
Tey nag ñu fekk ko fii dibiteri Samba. Man reer naa fii reer bu neex, saax bu saf sap, lakk bu saf sap, nooy nepp te du la sonal. Papis, Papis, ana Samba? Hey men.
Kooku lu nit.
Hey Papis.
Samba. Samba kañ moo amul fenn.
Waaw, reer nañ fi.
Ci moom laay ñëw. Jël lu ma neex. Ak sëñ Modou Kora, su ma jógee fenn sama li tese. Su ma nee jox ma lii, mu jox ma ko. Lii mooy troisième fois bu fi def interview. Lu tax góor ak góor ñoo mun a ànd. Waa ku góore ak ku góore di, ku góore di. Mënuñoo ànd de.
Dëgg la.
Da ngay góore, ma góore, ñu ànd. Waaye góore woo, ma góore, ñu ànd. Man góore wu ma, nga góore, ñu ànd, mënul ne. Waaye la rek bu ne si moom. Bu nee nii, nii la, du fen. Jàpp naa ko ci moom nag. Aha, sama bii jàpp naa ko ci loolu ci moom. Waaw, dafa dëggu. Bu la nee lii rek, lii la. Moom pare naa ci moom.
Mais Samba, espace bi neex na vraiment, ñëppay teew, ñëppay wuy si, tubarkalla. Et puis cadre bi set na, am na hygiène, macha Allah.
Waaw, xam nga ñun moom comme dañuy ubbi pour nit ñi mën a ñëw. Foo ñu def loo xam ne nit ñi mën bu ñëwee ñoom it yaakaar seen yaakaar bañ a tas.
Kontaan.
Ane boo ñëwee sa xol dina set, mooy tax ñun li ñu am bu barkeel. Mais kii moom di sunu waay ba xam ne depuis bi muy def mbappat.
Ah, kon yàgg na de.
Yàgg na. Ba léegi ba ni mu nekkee grand sëriñ. Di def gaa yi di gis.
Grand saltige.
Waaw, di def gaa yi gis laa la wax de. Mooy waa ji Papis Général. Benn interview bu muy def fi la koy defee. Moo tax it bon, kër gi moom ñu ngi ciy gis seen bopp, ñun it ñun waa kër gi. Ñu ngi ci gis suñu bopp. Waaw, wax dëgg Yàlla moom, macha Allah daal, macha Allah. Ñu moom fii moom loo bëgg rek ci lu ñuy lekk moom.
Man gis naa fi ginaar yu ñu lakk, gis fi ay pitax yu ñu lakk.
Lépp am na.
Ah, ay faari xar, ay pooji xar.
Ma ne supp yi ak mbaxal saalum yi nag.
Mbaxalu saalum mënu fi Samba.
Ak supp yi. Ndambe yi.
Yooyu chaque jour la fi am.
Chaque jour.
Moom nga jàkkaar loolu ne ci biti.
Moom nga gis noonu ci kaw kii bi. Mi ni taabal bi.
Ah, restaurant ba ci biti ci la bokk, espace ba gaa yi toog.
Ah kay.
Très bien, parce que bu ñu paree ñu laal mbaxalu saalum waaye.
Boo paree nga laal mbaxal saalum bi.
Lépp sa mbala.
Mbaxal bu tooy bi.
Mais gars yi que chez Samba nag mu ngi takkaloog chez Puno ah.
Dibiteri Kër Samba takkaloog baar bi la
Waa waa Voilà, baaru le Puno, parce que boo ñëwee rond-point 26 rek daanaka moom ngay jàkkaarloo boo siggee. Kon gars yi, buur nee na dee leen fi ñogonalu si, dee leen fi reer si. Am Papis, du noonu?
Baax na pour borom jabar de.
Non, man li ma fi mos ba tey maa ngi melastiku. Ma géwél daa xam yàpp wu nooy, xam yàpp wu baax. Ñi bëggul yàpp boo xonq mën nañoo laal ci ganaar yi yu ñu lakk wala pitax yi ñu lakk. Ñi ko bëggul leen mbaxalu saalum, leen ndambe, leen mbaxalu yàpp sama laa doon. Papis, nuyu naa la, ma bàyyi la nga néew gars yi.
Ma ne la géwél ay géew. Te géew ñëpp koy seetaan. Fii mooy géew gi nag.
Fi mooy géew bi, Kër Samba.
Waaw.
Papis, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la ñu lay seetaan ak Bour Gueweul.
Waa, sant Yàlla ak yonent rek. Sant sama ñaari waajur, ñaan sama papa ak ñu ma fekk ak ñu ma fekk yëpp. Jàmm ju bari ay faal. Di ko ñaan Sénégal yëpp. Di nuyu sama mag bu góor nag, mooy sama kilifa. Gannaaw samay waajur, sama yaay, sama mag bu góor Ibra Jogay. Waaye nag ñi ma doon àndal làmb ci am naa leen. Sëñ Modou Kora borom daaru ak sëñ Modou Kora borom daaru ak sëñ Modou Kora borom daaru. Waaye du nuyu sama gii, sama xarit. Bokk ñu ndekk bàyyi. Lii moo ñu boole, jàmm ak salaam ak dëgg ak dëggu. Waaw, bu neexee mu ne ma nii, su neexul mu ne ma nee. Ma ne kii ko dëggu la ak sëñ Modou Kora. Waaye macha Allah ci moom. Sant naa ñëpp, Fall Ndiaga.
Papis tey dafa aalu ne ma buur critique yi gars yi def ci man neexuma. Man duma xool sax commentaire. Lan mooy problème bi? Lan moo la ci naqari? Waaw.
Waaye damay dox ci mbedd ba nit dama critique. Te mu leer ma ne Sénégal fii mu daj. Bu ma dis bañee million bugg nañ ma. Buur tooñu ma kenn. Buur sàccu ma kenn. Buur damaa juróo ci alal. Mbëri Sénégal lu ñu doon wax buur.
Damaa bëgg a dimbali sama ndey ak sama baay.
Damaa fekk rek sama waa kër am xaalis. Du ma ne daraja, damaa juddoo ci alal. Bàyyi ko dem mbëri ji. Mburu moo ñëw Ndakaaru fii dama sama làmb dafa jeex. Waaye ñi ma xam su ma seetaanoon ci àll bi xam ne man macha Allah. Noo ma alal. Bokk naan Pape Général làmbam nangam. Bu may daanu ci làmb xam nga at naa am 38 ans. Parce que 79 laa juddoo, le 25 janvier.
Ma ko si daal, maa ngi am 38 ans, 38 ans, 40 ans la defa ci làmb. Bëgguma defet. Dama doon daan, daan nañ ma, nangu naa, waaye bàyyi naa. Waaye bàyyi bi nag du affaire bàyyi pour affaire xaalis nangam. Kon ma ñàkk a bëre dem sama usine yaay, sama yaay am na fi usine, am na hôtel Saly. Man mbëru yaay moo ko am fi Sénégal wala mbëru papa moo ko am fi Sénégal?
Gisuma ko.
Ah, nañ bàyyi caaxaan. Man ceddo laa, nee naa leen man toxuma yamba, waaye ceddo laa.
Mais gars yi, est-ce que du loolu ñu lay wax moo la xaw a naqari quoi? Papis day mandi sàngara si sulaar la, loolu moo la metti.
Buur, xale bu ndaw laa commencé naan sangara ba ndaw. Mbër yu ma daan ñëpp ci loolu laa leen daane. Mosuma ñàkk entraînement, damay naan buur. Buur, sama yaay mu ngi Sénégal jamono yi may wax ak yow nii nii nii, mu ngi Sénégal. Sama mag bugg dina ma dégg suba bu ngeen dugalee lii. Fen laa mënul ci àdduna. Buur, ceedo laa. Te boo dindee ceedo Sénégal, musiba am ne Sénégal yi booy daw de. Buur, am naa jullit, jullit yoo njëkk dàq naan. Xam nga luy ceedo ci àdduna? Doo naan sangara, doo tux yàmba, waaye doo julli, doo jàng mees. Ceedo commencé na. Ah, gëmoo Yàlla di julli woo jàngo mees.
Te yow Papis, doo julli, doo jàng mees.
Man?
Ah.
Déedéet. Xam nga gën a ne ci àdduna, buur.
Waaw, te pourtant yow Sëñ Modou Kara mooy sëriñ.
Waaw, mais xam nga gën a ne ci àdduna. Waxaa sa dëgg, ndax boo deewee yokk Yàlla la. Amul benn mbindeef, du sama yaay, du sama papa, du sama mag mooy fekk sama biir bameel te nag man foofu de deewagul. Man kese la ñuy yóbbu. Man ak Yàlla ñooy jàkkaarloo. Dëgg dafa ne ci live. Buur, mbuur, mbër yi maa ni fii Sénégal bari nañ lool te diir.
Nga ni mbër yu màndi?
Sénégal gii ak a ñoo bari.
Papis Général, xam nga ceddo bu njëkk danaan nii laa bëgg dee, wala su ma dee nañ ma suul fii. Cimetière musulman la ñu suul wala chrétien? Yàlla na yéex.
Cimetière jullit. Waaye dama laan ne am na ñu ma ko wax de ak sëñ Modou Kara. Mu yéex nag, mu gaaw. Na Yàlla du tàggoo. Waaye nag fo ndënd yi jib de.
Foog ndënd yi Jung-jung yi.
jib de. Waaw, comme ko defaloo ci àdduna, baalu ma ko àdduna ak alaaxira. Sama dee fo ndënd yi jib ak sëñ Modou Kara. Waxuma ko nag pour lu leen ñun ñoom ñuy déggee. Gis naa ñu jëndee ay bàmmeel te deewaguñu, te ñoom ëpp àll fuuf. Wally Seck gii sax gis naa ko, ñu naan bu papam deewee dafa jënd sa bàmmeel wetu papam. Lu mu yor da nga koo yor. Sama waa kër laa gëm. Duma doom bu torox. Je suis né noble, je suis né noble. Damaa juddoo ci alal, bàyyi lépp doon daani sama doole.
Kon na la gars yi bàyyi daal tout tranquillement.
Man ceddo laa.
Sa dund.
Damay dund. Xam nga lu critique, buur? Dañu naan combat diw ak diw, ma ne diw mooy daan wala diw du daan. Ñu wax ci loolu, mais c'est pas ma vie privée.
Dëgg la.
Non, kooku.
Ku lay critiquer, na la critiquer ci li ngay wax, mais bu mu critiquer sa vie privée.
Non, non, c'est pas normal. Te xam nga laa soxla ci àdduna. Ñuy critiquer ak sëñ Modou Kara, nañ dugg seen tur yi normal ci critication bi.
Ñuy commentaire.
Ñuy commentaire, na ma nit wax lu bon rek, ma xool sa tur rek, ñu xool.
Loo koy def?
Lu ma neex.
Eh koro.
Ak sëñ Modou Kara, lu ma neex. Bu Yàlla ay maye de. Buur, sama waa kër nekkuñ Sénégal de. Buur, mënoo toog bitim réew de. Buur, mënoo ñàkk a bëre de. Buur, mënoo dem sama usine yaay de. Ndegam buur mënoo dem sori sama hôtel yaay. Kan ma ko am Sénégal ci mbër?
Kenn.
Waaye nag mbëri nag liggéey na seen liggéeyu bopp bi, am na seen bopp. Man Yàlla daf maa may ay nag. Bëriwuma Ndakaaru 11 combats, benn défaite, 2 ans année blanche. Ku ma daan fi feebar nga te maa lay faj. Ñoom ñoo xam nga seen bopp.
Yooyu xeetu gàllaaj yu bon rek ko doon def.
Man ba léegi mu ngi sama suufu lan. Amul ku ma daan fii te fajuma la. Amul ku ma daan fii te yàqu woo. Te su ma newoon du ma bëre. Bu dee noos kese, waaw, ma topp sama yaay wala ma dem bitim réew, ma si pële sur la défense def ma loolu. Yaay boo ko neex rek mooy la li nga bëgg. Sama yaay moo doon suturaa ci lam di ma dooleel, may jooy di jamu nit ñi di ma teye. Nañ bàyyi critique. Du ma seen morom. Ne nañ koy wóor di wax ak ku liggéey yemuñu. Mosoo gis bos buy critiquer?
Déedéet.
Ku am xaalis di critiquer?
Déedéet.
Mosoo gis kuy tal njabootam di critiquer? Kon ay vauriens ñooy critiquer.
Te nañ la bàyyi.
Nañ wuti liggéey waaye moo gën.
Loolu di suñu première partie, Doudou, ah. Papis.
Waaw.
Reug Reug bu ñaa borom mari jaral na ma ko Upaajan ak Sa Thiès. Dañu war a def seen deuxième face to face. Bu soobee Yàlla fële ci si ses mu juumul samedi la. Combat boobu, Papis, la nga ci waxoon ba tey?
Mos naa ci wax.
Ah déet, ñamaloon naa la nga ne ma bés bu combat bi jege see.
Ma Nga wax ma.
Dinaa la wax.
Combat bi kañ la?
Combat bi defe naa mars la.
5 mars.
Janvier, février, mars.
Waaw, waaye dañu war a jàkkaarloo ñoom ñaar.
Mbaa xam ne jàkkaarloo mbër dina ci daane nit, buur.
Jàkkaarloo.
Mbër mun na ci daane moromu mbërëm.
Reug Reug xam nga ko. Mbëru mbapat la. Xam nga mbëru mbapat, xam nga ay qualité am. Sa Thiès seetaan nga ko, gis nga te ñoom ñaar ku ci ëpp qualité?
Non, qualité amul, seen façon de bëre moo bokkul.
Luy wuute?
Nekkatul xam-xam nag, dañuy wax réalité làmb ndax Sénégal mun nga maa ëpp
Man say wax laa gëm man, ndax da ngay wax en connaissance de cause.
Sénégal mun nga maa ëpp recette, waaye doo ma ne maa dakk Papi Général bëre. Amul Sénégal ku ko ñemee wax maa dakk Papi Général bëre, amul fenn. Am nañu fi fekk 100 millions tër naa leen fi Grand Yoff fii. Waaye du ma wax ay tur. Waaye Yàlla ay maye ak sëñ Modou Kara.
Dama.
Yaa ngi dégg bu baax. Reug Reug lu muy bëre ak Sa Thiès lu muy bëre bokkul.
La moo leen wutale?
Vivacité.
Ku gën a gaaw?
Sa Thiès.
Koroxe. Saliou a gën a gaaw.
Moo gën a gaaw Reug Reug ci làmb. Reug Reug bu muy def mbapat. Diggante raw gaadu, poids léger, ba soog a dugg poids lourd. 2 ans yi mu am poids lourd, noonu la meloon. Waaye bu doole ji bëre, maa xam ne nit ku bëri doole, say clé day nëbbu.
Dégguma.
Boo bëree doole, boo munee bëri dëgg, say clé day nëbbu. Doole jee tax li nga war a def ay affaire dootu ko mënati, waaye doole nga koy jaayee forcé. Léegi Sa Thiès dafa gaaw. Léegi nag day damyee.
Waaw, day teg 4-4-2.
Waaw, day naan kirtim tee, xoolaat kirtim tee. Waaye bu ñu waxee dëgg te Yàlla tax rek, ba ñu ma ci kenn, kenn jox ma ci xaalis nag. Waaye bëre Reug Reug moo gën a assuré bëre Sa Thiès.
Bëre Sa Thiès. Saa bëre bi dafa yàkkamti.
Waaw.
Dégg naa la.
Dafa njaflaf trop. Waaye njaflaf gi fit gu bëri la. Léegi Sa Thiès su ma doon yéen, xam nga koy wax. Ngembul te bul naan xabtal.
Bu la kenn xabtal.
Déedéet, te bu Bu moom ko naan, bu ko naan.
Dégg naa la. Parce que xabtal moo ko daan contre Boy Niang. Xabtal moo ko daan contre Malick Niang.
Merci, jërëjëf. Malick Niang laa bëggoon wax sax.
Dégg naa la ko waxee.
Na tey gis nga ma Reug Reug ak Sa Thiès. Reug Reug ak Sa Thiès bu tëyee laa mu jooju moo dàkk Sénégal.
Reug Reug mën nañ ko jàpp ci galaaj. Mbër mu yomb jàpp ci galaaj la.
Ah, mbër nag ça dépend say bidéew rek. Waaye mbër bu mënul jàpp amul ci àdduna. Waaye bu nekk say bidéew kenn du la teree dem. Waaye jàpp yooyu boo bàyyee làmb lay feeñ ci yow. Ndax bu nga nekk say bidéew, duñ feeñagum. Sa bidéew moo gën a diis loolu. Waaye bu làmb jeexee moo tax ñu naan mbër boo bërewee ba bàyyi làmb, li nga doon def bu ngay bëre, boo bàyyi làmb defal lu ko double gi. Gisoo fi ay mbër mbër ba pare torox.
Combat boobu ñu jëm, yow Papis. Lambi Reug Reug la wala lambi Sa Thiès la?
Non, man nag wax dëgg ne Yàlla ak yonante. Mënuma laa tuddal tur. Mais Sa Thiès laay naan mu tey.
Na teey.
Ak sëñ Modou Kara mu tey.
Na teey.
Buur, buur.
Waaw.
Te du may waxaat.
Déedéet, man kay damay.
Man may waxaat te du.
Wallaay Yàlla man dégg naa wax ji.
Ak sëñ Modou Kara, Sa Thiès bu teeyee.
Waaw.
Mbégteel am, bu teeyul musiba am ci moom. Man may wax nii. Waaw, dégg waa ñoom lu mu la wax. Comme xam ne Yàlla du tàggoo.
Déedéet.
Da ngay wax dara tey sax, suba Yàlla jël la. Garaawul, Yàlla mu yéex nag. Ñu naan bi général waxoon na ko de. Na Yàlla ay jëlaate rek te du tàggoo. Sa Thiès bu teewee tey.
Def tekk.
Xool. Làmb ji sax mun naa dem point.
Mën naa dem.
Point.
Lambi avertissement.
Waaw, point rek mooy point. Waaye sax bu teeyul. Buur, loolu dafa yomb sax. Bu teeyul, Sa Thiès teeyul ci combat Reug Reug.
Dinañ ko daan jël bu
Ak si non, dafa yomb, dafa yomb. Jël bi dafa yomb lool. Ba pare di naan nii.
Eh Papis.
Maa ko wax dëgg.
Yaa ko wax. Dur ñu leen ci beneen combat. Modou xarañ loo Boy Niang. Ca Boy Niang Balla Gaye newoon nga ma buur. Mbër mi ñëpp foog ni mooy daan. Danañ ko daan. Man la wax ci kaw nga ne ma sëggal ma sëgg, nga ne ma Balla Gaye la ñëpp foog ni day daan, waaye ragal naa dana daan. Boy Niang ma ko daanoon à 95 % Modou Lo la war a am.
Waa buur, damaa toog sama kër.
Ba làmb simple nekk sama xel. Man ngeen daa seetaan làmb simple le. Macha Allah, boobu bagage yi tàkk, bagage yi nag saf nañ. Ma dem làmb simple. Maa ngi toog, géwël yaa ngi nii, woykat yaa ngi nii, yaa ma fa fekk.
Waaw.
Di wax ak man, noo yëgee làmb ji? Ñu dem ba ci biir, loo ma wax? Balla Gaye Boy Niang. Man la kenn fayu ma. Te njooma dara mënu ma cee wax. Dem ma mëntu ma koo muñ. Ma dee la ne Boy Niang.
Waaw.
Sénégal gis nañ ko de wala?
Gis nañ ko.
Boobu ak combat bi il faut 6 mois.
Def na 6 mois.
Kan moo daan?
Boy Niang.
Balla Gaye def naa cinq fois di ko woo téléphone. Jëluma. Mu def trois, mu des 3 jours mu woo téléphone. Jëluma ko ak sëñ Modou Kara. Te sara kese la woon. Waaye nag Yàlla rek yàgg dara moom yaa xam. Boobu su ma la nee lii mooy am, lii mooy am. Su ma xamul dara nag, xaw ma li xew, du ma wax.
Ba ci combat Zarko bi, ñun man gis naa la Grand Yoff. Nga ñëw jàppale ci Zarko di ko sotti ay saafara, loolu fa lañ fekk.
Waa Zarko dañoo bokkoon écurie, man ak Zarko ak Modou Lo nag dañoo dund.
Rock Énergie bu
Rock Énergie. Maa ngi wax benn baat keroog sax gars yi di wax Modou Lo moo ma dugal arène, mais buur Modou Lo maa ko mag. Modou Lo nag moo doon foowee ci la bëre simple. Te lii maa ko moom ci làmb. Wërsëg ak làmb ba mun a bëri bokkul. Ñu dem ba ci biir Modou Lo mënatuma koo daan àdduna ak alaaxira. Te Zarko dafa doon téye sama ngemb jàngal ma bëre. Waaye dund nañ leneen ak leneen nag lu bokkul ak làmb. Zarko xam na, xam naa.
Moo tax keroog nga
Champion. Non, waaw, parce que man Fass laa juddoo pourtant de. Abass Ndao gi Fass laa toog 2, 3 ans. Soo ko dem bul duwaañ, après ñu soog maay bu Joal. Ada Fass nag am na yoon bu mu bàyyi dara. Waaye Zarko sama nit la. Nee naa su ma gisee si mbër, bàyyi ci xel bu baax. Soo ma gisee ma mbër, Zarko fayu ma. Dañoo bokkoon démb di gisante maak moom, di ànd feneen wala di daje feneen maak moom. Fu baax nag, macha Allah. Waaw, damay sot nag. Xam naa li xew.
Modou Lo Balla, Modou Lo Boy Niang.
Modou Lo Boy Niang, est-ce que dina am?
Dana am.
Dina am.
Ah, loolu laa foog yoon bi.
Est-ce que dina am?
Loolu laa foog.
Modou Lo Boy Niang boo amee. Làmb ji dina jaxasoo ci jël gi, waaye làmb bu jaxasoo, xam nga luy jaxasoo? Pikine ay jaxasoo.
Dégguma la ko nga ne combat bi su amee, Pikine dana jaxasoo.
Lii fesal ko bu baax ak sëñ Modou Kara, Boy Niang Modou Lo bu amee, Pikine dina jaxasoo.
Ci diggante Boy Niang ak Ama Baldé wala waa kër Ama
Waxuma Ama Baldé ak Eumeu Sène nag ak ku mënti doon Pikine, waaye Pikine dina jaxasoo te maa la ko wax de.
Ban xeetu jaxasoo histoire?
Enante. Da ngaa foog ne 100% Pikine dafa am.
Waaw, 200% la ñu wax.
200% sax amul, 50% sax amul Pikine. Te maa ko wax. 50% amul Pikine.
Su Boy Niang bëree ak Modou Lo, est-ce que risque mu bëree ak Ama Baldé bés?
Kon?
Boy Niang.
Nee naa la, Boy Niang bu bëree ak Modou Lo, Pikine dina jaxasoo, fa laa mën a yem.
Bu ñu bëree moom Modou.
Pikine dina jaxasoo.
Ginnaaw Pikine jaxasoo, jàpp nañu Boy Niang mën a daan Modou Lo? Modou Lo mi nga xam yow.
Boy Niang mën a daan.
Yaa ma ne woon Boy Niang dafa toog ci dara te dafa toog ci lu leer. Yaa ma ko waxoon fii. Keroog maag Dudu àndoon.
Waaw.
Ca la mu toogoon, ca la toog ba tey diggante.
Waaw. Pikine dafa am lu fa ne.
Mooy?
Waaye ñoom Ama gisuñ ko. Ñoom Boy Niang ñoo ko gis. Ak sëñ Modou Kara mun na am lu ko neex, mun na jël sa roi des arènes.
Boy Niang.
Bu dee moog Modou Lo ak sëñ Modou Kara, Modou Lo laay faral.
Waaye?
Billaahi wallaahi ta ak sëñ Modou Kara moo yaakaar gën a samay waajur ak Yàlla, Modou Lo laay faral.
Waaye?
Waaye mun na jël roi des arènes de.
Mooy mën na daan Modou Lo rek.
Waaw. Ku jël roi des arènes mun nga daan roi, da ngaa daan roi te du. Waaye nag Pikine day tas force. Bul ma gëm nag.
Bu daanee Modou Lo Pikine tas, bu jëlee combat Pikine tas.
Waaw. Bu daanee Modou Lo Pikine tas, bu jëlee combat bi Pikine tas. Te maa la ko wax. Te di nga dégg.
Pape, li nga gis ci combat bi, li ngay layam layam yi, xam nga man xam naa la. Fi mu ne yaa ngi dóor ay code. Code yi ngay dóor yëpp maa ngi koy déchiffrer. Mais li nga ma bëgg a wax man xam naa ko ci combat boobu.
Ma ne la Pikine dëgg la, Pikine Pikine la. Waaye Pikine du 200, Pikine du 100% Pikine. Ah, boo nekkee ku xam kuy gis, xam naa Boy Niang, waaye laay fu ñu
Soo gisoon ndamul Modou Lo à 100 %, da nga ma wax wallaay seen Yàlla. Soo gisoon ndamul Modou Lo ci combat boobu, danga ma naan buur Modou Lo da koy daan, waaye danga ma ni billaahi wallaahi tallaahi Modou Lo laa faral, waaye Boy Niang mën na nekk roi des arènes. Papis, xayaan ku dégg séeréer yàlla bi.
Dégg naa fu ngay waxee.
Ah yoo.
Yaa ngi may dégg bu baax.
Bu baax.
Waaye ba wax la benn affaire, mbaa xam ne buur géwél, géwél laa wax de, géwél loo takku takku am ay gàllaaj yu baax, am na ñaari we ñoo xam, ñaari we ñoo xam ne bu ñëwee ba at bi sëfle, buñ la ko nee tang tang sa nopp, loo yor lu ne toj na.
Loo yor mu toj.
Ak sëñ Modou Kara, Balla Gaye dama ko woo ba sonn jotuma ko. Laajal mag ñi nag, géwél tegal sa gaalaaj yépp, am na ñaari wëñ ñoo xam ne buñ la ko nee nii tang tang nga dégg sa nopp, loo yor toj na.
Boy Niang lu mu yor ci xeetu galaaj? Boy Niang lu mu yor?
Dafa jaxase gaalaaj. Am na gaalaaju géwél, am na baatin ñoom seen say saadibu, am na gaalaaju séeréer.
Soo doon Modou Lo tey di ko conseillé, da ko naan na jël combat?
Waaw.
Même bu dee da ci daan.
Na jël. Waa buur, buur mosoo gis kuy liggéey dafay ko 1 million chaque jour, dem di liggéey, accident de dee. Waa xaalis boobu anam mu ngi ci njabootam. Waa léegi nag Modou Lo lu mu def ci àdduna ci làmb, kooku laay woowee mbëru Yàlla.
Mbëru Yàlla la.
Waa mbëru Yàlla la.
Yaa ngi ko wax, nee nga mbëru Yàlla la.
Man koy woowee Messi, Siteu mooy Neymar. Yaa ngi dégg bu baax. Mais à part ça làmb, mais xaalis bi investissement. Am nañ chance boobu, man de awma chance boobu.
Dernière question. Siteu sa doom la, génn na fan yee def benn discours ne politiciens bu ñu xeexloo, ndax bu ñu xeexee dañu yàq wala suñu doom yi dañu nangam nangam. Ñu bari génn di ko critiquer ne dañ ko ger, Amadou Sall doom Macky Sall moo ko jox xaalis, Siteu li mu wax waru ko wax. Yow noo jàngati discours Siteu boobu ak li muy daj fan ci?
Mbaa am Sénégal bëggul koy dem. Sénégal bëggul koy dem. Déedéet. Macky Sall ñan ñoo ko fal? Non, Macky Sall ñan ñoo ko fal? Sénégal ñoo ko fal. Xoolal ñu koy génne, lu mu def? Saagawul, deful dara, mu ngi def lu baax de. Te ñoo ko, ñun ñoo ko fal ba pare ñoo ko bëgg a génne waat. Siteu lu mu wax dëgg la. Siteu waxul pour affaire nguur. Siteu daa bëgg ñu ko jàppale. Tey boo yoroon par exemple benn 5000, kii yor 5000, keneen yor 5000, keneen yor 5000, ñoo ko ngi Siteu mënu ko jàmm gën ak ay neex. Mbaa xam ne ni jaayu Siteu tey na ma 5 ans, 5 ans këram jibi donc ama sama jabar.
Mais gars yi dañ jàpp ni Ousmane Sonko lay waxal, Ousmane Sonko lay xeex quoi, loolu lañ jàpp.
Non, non, Siteu amul jotu Ousmane Sonko. Siteu am na këram. Siteu bu ko nee mu toog Amérique. Ousmane Sonko lu muy defal Siteu? Defal ko dara. Boo jël nguur, jël ko ci jàmm, nga dundu jàmm. Waaye nguur kenn du ko jël ci xeex ak histoire. Ah, yow su ma ñëwoon sa biir kër tey, ah, sa jabar laa soxla. Door la ñu yëpp ba tey sa jabar, yow nangu nga loolu?
Déedéet.
Waaw, lu tax leneen nag bugg a am ci histoire pour nangu dara?
Waaw, mais procès la. Ousmane Sonko dañ koy jiiñ, peut-être que jàpp na ni que liñ koy jiiñ defu ko, violé wul Adji Sarr tey, violé wul ëllëg, dafa jàpp ni complot politique la.
Ousmane Sonko waratu ci wax dara. Sama waa ji, ku fi tooñ boo demee première fois kaso ñu téye la. Ousmane Sonko ñaata la dem te kenn téyewu ko?
Dem na demati.
Waaw, loolu nag mënuma ci sori. Waaye Siteu waxul côté boobu, côté jeunesse bi lay waxee. Xeex tax ñu fii ne. Waaw, sama yaay man la yaakaar. Sa papa yow la yaakaar. Kii tantam moom la yaakaar, kii rakam moom la yaakaar. Waa léegi bu ñu demee xëy nag ñu ñëpp ñu dee, ana ñooñu te ñun lañ yaakaar. Pour lan? Jàmm ak salaam. Mbalaa ñu may door kurupeñ, may ma 1000 francs ma gën a loolu de ak sëñ Modou Kara.
Waaye Siteu waxul dara lu aay, sincèrement.
Ak sëñ Modou Kara kooku ñemewuma ko.
Ñi moo Siteu?
Déedéet.
Lu tax?
Dama seetaan ay interview lu bëree bëri ci àdduna. Siteu du mer.
Waliyu la.
Waliyu la. Siteu du mer.
D'accord naa ak yow.
Siteu, Yàlla mu gudd fan. Yàlla mu gudd fan. Yàlla mu gudd fan. Yàlla mu gudd fan. Kese laa koy ñaanal.
Papis lay tàggoo.
Ah.
Dibiteri Samba.
Man mooy tàggoo ko dibiteri Samba lay tàggoo.
Dibiteri Samba.
Ak sëñ Modou Kara.
Gars yi nee naa ku ñëw rond-point 26 boo taxawee rek xippil xool.
Oh, am na.
Xam nga li Zarko génne, xanaa doo xool. Zarko nee na xanaa doo xool.
Ñu ne ko ñoo ngi gis ñun. Ma ne fii a ngi fii. Ak sëñ Modou Kara, ay borom jëkkër ak jabar sax dañu ñëw toog fii.
Waaw, gis naa gars yi kay gaara seen oto ñëw toog.
Am na mooy wax ak yow. Am na ay nangam, ay naay ceeb bu tooy ak ay mbaal yu tooy.
Yëpp am na lépp, macha Allah, lépp moom fii moom kër gaa ngi. Bon, xanaa di sant rek nag, di leen sant yéen ñi nga xam ne yéen ñëwoon fii. Di wax luñ ak di nga xam ne sant encore ñi nga xam ne ñoo nekk ci sama gannaaw di ma jàppale. Parce que man rek mënu maa dem. Parce que man ne mënu maa accueillir client yëpp. Parce que client yi bëri, am na client yi nekk ci bitti, xam naa interview moo tax mënuñu egg si fii. Waaw, comme bu amee ñu leen di gàttalu, di leen wax ak ñoom, di leen defal li ñu bëgg. Bala may wax dara, ma leen sant ñoom ñi nga xam ñoom ñoo téye liggéey bi. Su jàllee nag ma sant Papi Général mi nga xam ne moom moo tax yéen ngeen ñëw fi. Su jàllee yéen maa ngi leen sant yéen nga xam ne def ngeen lu rafet. Waaw, ndax ñëw fii jël waxu nit ñi tasaare ko ba ñëpp xam. Tam kenn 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 mun leen fay daal. Yàlla na Yàlla def jàmm, yàlla na Yàlla def jàmm. Merci beaucoup.
Jërëjëf. Kon Doudou mu ngi noonu ah. Papis, looy tàggoo?
Sama yaay.
Sa yaay.
Sëñ Modou Kara borom naaw, sama yaay.
Waaw.
Ak sama mag bu góor ak sama rakk yëpp nag.
Ak madame.
Sama rakk yéen a kaaw madame moom sama madame la moom. 25 ans awa amal jàmm ju bëri. Ak Ibrahima sama doom.
Eh koro.
Ak a gore. Fu ma nekk laay dem ni ma wax dara ci àdduna.
Wallaay ndeysaan.
Kookoy awa.
Kon gars yi mu ngi noonu, Papis Général àndoon ak yéen ak Bour Gueweul sur Bprod. Ñëwoon tey fekk ko dibiteri Samba. Boo ñëwee rond point 26 rek, boo sigee xippil xool li ko daan xanaa doo xool. Da ngay seen gars yi ci kaw.
Sama oto. Aziz Ndiaye jox ko sama oto.
Waaw, xoola gars yi ci trottoir bi, table yu rafet yooyu ngay seen gars ñi toog di lekk ba suur. Foofu mooy dibiteri Samba.
Hey.
Papis, Aziz Ndiaye nee na mu ngi lay nuyu ah.
Aziz Ndiaye bu ma nuyu de.
Ndax sa oto bi ñëwagul.
Baye Ndiaye.
Baye Ala Ndiaye naan mburu.
Waaw, non ko dëgg na nag Aziz Ndiaye magam bu góor.
Masata Ala Ndiaye.
Masata ak sa mag bu góor. Dañoo bokkoon liggéey ci àdduna te boo léegi ñoo ñu bokk liggéey.
Ndeysaan.
C'est la famille. Waaye xam nga boo waxee sax mu ne foog leneen.
Ah.
Ibra Sow Gueye mooy sama mag, man maay Pape Ali Gueye lépp séeréer soose.
Njoko njoko jar na.
Waaw, Aziz Ndiaye dama jox sama oto.